Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yéen ak saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu ñuy nuyu waa daar yëpp, nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ñëw ak yéen ci lenn ci ngëneelu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci téere bu ñuy wax kitaabul qurba, am na ab hadis bu mu faratal ne yonent bi sallallahu alayhi moo ne saa yu jaam bi jullee ci man dana am kàddu gu woote ne ko Yàlla na Yàlla julli ci yow 10 yoon. Su ko defee ñooñ asamaan ci njëkk si dégg kàddu googu daal ne ko Yàlla na Yàlla, ñoom itam waa asamaan si njëkk si ñu wax ne sallallahu alayka mi'atin, yow moomu julli ci yonent bi Yàlla na Yàlla julli ci yow 10 yoon. Su ko defee ñi nekk ci ñooñ asamaanu ñaareel bi dégg ko, ñoom itam daal di ñaan ne yow mi julli ci yonent bi benn yoon Yàlla na Yàlla julli ci yow 200 yoon. Su ko defee ñetteelu waa asamaan dégg ko, ñoom itam ñu ne Yàlla na Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Fa yaquluuna sallallahu alayka biha alfa maratin. Fa yasmahu ahlu samai rabia fa yaquluuna sallallahu alayka biha alfay marra. Bu ko defee waa asamaanu ñeenteel bi dégg ko daal ne Yàlla na Yàlla julli ci yow 2000 yoon, yow mi julli ci yonent bi benn yoon. Asamaanu waa ñooñ asamaanu juróomeel dégg ko daal ne Yàlla na Yàlla julli ci yow 3000 yoon. Su ko defee waa asamaanu juróom-benneel dégg ko daal ne sallallahu alayka biha 4000 marra, Yàlla na Yàlla julli ci yow mi nga xam ne yaa julli ci yonent benn yoon 4000 yoon. Su ko defee ñooñ asamaanu juróom-ñaareel dégg moom itam julli kooku ne ko Yàlla na Yàlla julli ci yow 500 yoon. Su ko defee suñu boroom daal di wax ne da'u sawaaba haadha al Abdul musalli alayya kama dahu sawaaba haadha al Abdul musalli alayya kama xaatama nabiyyi wa salla alayhi bi tiibi nafsin an axfira lahu kulla tanmin. Daal ne yoolu jaam sama jaam bi julli ci yonent bi bàyyi leen ko ak man, ni mu màggale sama yonent julli ci moom ci teeg bakkan dama koy jégal bépp bàkkaaram. Ba tey jël nañ ci at-Tabaraani yu mu jële ci Ibnu Abi Xaatim, mu jële ci Abi Kamil, mu jële ci Abi Kamil Abdullah Ibnu Malik, mu ne xaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa aba Kamil man salla alayya kulla yawmin salaasa maratin wa kulla laylatin talaata maratin hubban wa shawqan ilayya kaana haqqan ala llahi an yaxfira lahu dunubaha tilka layla wa dhalika al-yawm. Abi Kamil dane yonent dana ko yaa aba Kamil an Abi Kamil, mu ne yonent dana ko yaa aba Kamil, képp ku julli ci man bépp bis ñetti yoon, guddi nga julli ci man ñetti yoon ngir sopp ak cofeel ci man, war na ci Yàlla, xaq la ci Yàlla mu jéggal sa bàkkaar yépp ci guddi googu ak ci bis boobu. Loolu ku ko bëgg a def mën naa jël ak salaatu boo xam ni Sëriñ Suhaybu bu indi na ko ca téereem ba muy Xuratul Ayn, téere bu am solo boobu nga xam ne am na salaatu gu mu fa indi ne ku koy wax suba ñetti yoon, ngoon ñetti yoon, sun borom dana for ay ñaawteefam, faj ay aajoom, faj ay aajoom àddina ak àllaxira. Salaatu googu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil axirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al a'la ila yawmi din. Mu ne googu julli ku ko saxal ñetti yoon suba ngoon, dees na far ay ñaawteefam, faj ay aajoom àddina ak àllaaxira. Kon yonent bi loolu la wax Abu Kaamil ne ko képp ku julli ci man ñetti yoon suba wala ci bëcc ci bis julli ci man ñetti yoon ci ngoon, Yàlla jégal say bakkaar. Ba tey soo demee ci téere bu ñuy wax Tuhfatul Axyaar, da ko fekk ñu ne jël nañ ci Sayyidina Ali karamallahu wajhahu mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Jibril moom wax ne ma, moom yonent bi nee na Jibril moo ko wax ne ko yow Muhammad, Sunu borom nee na: man salla alayka ashara maratin istawjabal amaana min suxti. Ku julli ci yow 10 yoon, warlul naa ko mucc ci sama mer. Ku julli ci yow 10 yoon, warlul naa ko ne man Yàlla duma ko mere. Ba tey jël nañ ci At-Tabaraani ak Daaraqutni, ñu jële ci Abdurrahman Ibnu Samad radiyallahu anhu, mu ne dafa am bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn, daan ne: gis naa bii kimtaan, gis naa benn waay sama xeet di jéggi siraat, mel na kuy raam, léeg-léeg mu mel ne kuy bëgg a daanu, léeg-léeg mu jàppaat la gàbbitu. Nee na julli gam daan julli ci man ñëw taxawal ko ci siraat, jàllale ko. Ba tey Jalaalu Diine As-Suyuti indi na ci téere mu ñuy wax Alxaawi fil Fatawa, mu ne jël nañ ci Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, mu ne Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku aj ajug islaam, ginnaaw ga mu xeex ci yoonu Yàlla, jihaat ci yoonu Yàlla, jihaatam googee, jihaat bu ne dañ ko benn jihaat bu ne dañ ko bindal, dañ ko ci bindal 400 aj. Nit ñi nga xam ne nag mëntuñu woon a jihaat, am nañ ngànt ba mëntuñu woon a jihaat, ñooñu nag xaw am xol bu naqare ndax yool boobu leen faat. Suñ borom daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa salla alayka ahadun ila kutibat salaatuhu bi 400 xasaatin, kullu xasaatin bi 400 hajjatin. Suñ borom ne ko: saa yu nit ki du julli ci yow benn yoon, kenn du julli ci yow, kenn du julli ci yow lu dul julleem googu ñu bindal ko ci 400 jihaat, jihaat bu ne 400 aj. Kon saa yoo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am nga yoolu ku jihaat 400 jihaat ci yoonu Yàlla. Te jihaat bu ne, benn jihaat bu ne yoolam mooy tolloog 400 aj Makka. Jël nañ ci Abu Yaala, mu jële ci Anas Ibnu Malik, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ñaari jaam yi soppante duñ daje julli ci man mbete suñ borom jéggal leen seen bakkaar yu njëkk ak yu mujj bala ñoo tàqalikoo. Nga am sa soppe, ngeen di daje, ngeen daje, ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bala ngeen a tàqalikoo Yàlla jéggal leen seen bakkaar. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi noonu, bari na ay njariñ, bari na ay ngëneel lool. Bu ko defee nag jataay bi di ñëw, ñu ñëwaat tamit ci meññeent yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñ ya ca nekk ak tiyaaba ju rëy ak bonheur ak yiwu bu waree wa ca nekk ak la ci juddoo. Incha Allah jotaay bi di ñëw foofu lañ koy jëmale. Kon yal na Yàlla julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima xuliq wal xaatimi lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min as-sunubi wal kasali wad dalali wat tajarru'i wal bid'ati wal ithra'i wal kufuli wan nisyani wa su'ali hanihim wa alamati wa sakati wa ashabil khamri wa dabbati wa ruhita munkar wa nakir wa ruhita khayri ma min kulli ma yafuni wa sammi sawtima wa ruhita shaytani hina nafsa wa khayla min jumlati ahwali dunya wal mustaqim wa min ahwali yawm al-qiyamati wa tukarrimuni biha takriman yaliqu bi janabika al-ali. Amin. Bi jaay habibika safi sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam.